Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel MPROD, tey dellusiwaat nañ fi nga xamante ni mooy Wakaam, seet si jàmbaar ñaankatu Yàlla muy borom lijaaba di Cheikh Ady Deme. Dégg ngeen li nga xamante ni ay révélation la yu amoon Sénégal, mu àddu woon ci wax ci te nam ko waxee woon ngeen gisee ko noonu. Émission bu ñu mujjee def, xol yëpp tooy nañ, ñëpp kontaan nañ ngir lan la fa feeñ ci xam-xam, la fa feeñ ci li war a dimbali doomu aadama. Cheikh Ady Deme borom lijaaba wax ko, seen xol sedd ba tax ñu andilaat leen ko ngir ngeen war a jàkkaarloo, war a wax ci lu bëree bëri, parce que am na lu bëri lu ñu war a waxtaanee, am na nag yu xew ci réew mi yooyu dañ ci wax. Waaye laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi koy seetaan. Sëriñ bi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye yéen impro, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di wax ne onze billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, laa xawla wala xulwata illa billahi al azim. Ñu ngi nuyu mbokk julli di fépp fu doomu aadama nekk, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaare, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu xalifa diina yi ak kilifa aada yëpp, di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla daf Yàlla def jàmm. Bismillah.
Cheikh Ady Deme borom lijaaba, tey waxtaan wi duñ ko njëkkee ci nopp, duñ ko njëkkee ci seet, duñ ko njëkkee tamit ci bayre, ndax xam nañ ne yooyu mi ngi fi. Waaye këyit li ñuy njëkkee, parce que dafa am retour yoo xam jot nañ ko, ay nit ñu nekk bitim réew amoon jafe-jafe këyit, wër ci sëriñ si ñaan lu ba sonn, mënuñoo am këyit. Cheikh Ady, ñu ne biñ jokkoowee ak yow ci diir bu gàtt rek am nañ ay këyit. Cheikh Ady Deme, sa secret ci këyit, loolu moo tax tey waxtaan yi ñu ne ñu bu ñëwee nañ ko tàmbalee ci këyit, parce que ñi nekk bitim réew sonn dafa bëri. Réew ma boo fa nekkee amoo këyit, doo mën a liggéey, doo mën a yónnee. Mais résultat yi nga am ci këyit, retour yi ñu ci jot, loolu moo tax ñu ne nañ ñëw dikkaat la suñu micro. Cheikh bi, sa secret ci wàllu këyit.
Waaw, ñu ngi santaat Yàlla beneen yoon, julliwaat ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne Yàlla moo na la in zakartum la azidannakum. Jamono ji nekk da ngay sant rek ma dolli. Te doomu aadama lépp lu nga xamante ni Yàlla jox na ko rek dafa war a sant Yàlla, ndax Yàlla moo ne istaxfiru rabbukum innahu kaana xafaaran, dee leen may tooñ, di leen ma jéggalu. Jamono ñu nekk ñu koy jéggalu. Te ñun jaam yi nga xamante ni matuñ la, jaam yi nga xamante ni dañuy def bàkkaar la, moo tax jamono ji nekk dañuy bëgg di jéggalu Yàlla, Yàlla di ñu jéggal. Mu ne inna laaha wal malaikatu yusalluna ala nabi, yéen ak samay malaaka julli leen ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moom moo njëkk julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Digle na julli julliwut, digle na or oorut, waaye ba mu diglee julli ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo si njëkk jàngal ñu ni ñu jullee ci yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne iskuru ni iskurtum, tudd leen mu ma tudd leen. Te Yàlla képp ku nga xamante ni mu ngi lay tudd, xamal ne yow lépp loo ñaan Yàlla, Yàlla may la ko. Ci bunt yooyu noonu si la ñuy jaar di jëflanteeg doomu aadama, ndax Yàlla dane lépp loo xamante ni jox naa ko doomu aadama, ndax doomu aadama mooy sama xalifa ci kaw suuf, te doomu aadama amul lenn loo xamante ni Yàlla mu ngi koy joxe te jaaralewu ko ci doomu aadama. Moo tax ñun dañuy sant Yàlla ci loolu noonu. Dañuy wax ne képp ku nga xamante ni mu ngi doon am jafe-jafe këyit, mu ngi jaar ci buntab jaamu Yàlla bu sedd bi ñu ko ciy dimbale, ndax loolu dara waralu ko si isni la, ndax dañ ne alwaladu siiru abi, doom mooy mbootu baayam. Te ñun lépp lu nga xamante ni ñu ngi ñuy jëflanteeg doomu aadama yi, mu ngi jugee si seen maam, mu ngi jugee si seen waajur bu góor ba roogaat ñëw si ñun. Ci bunt yooyu noonu si la ñuy jaar di dimbale doomu aadama yi. Te képp ku wax dem xam ne mu ngi dëkk Ndemeen. Ndemeen dëkk wàllu Yàlla àqan la, dëkk bu bëgg alxuraan la, dëkk jaamukati Yàlla lañ. Kon ba bunt yooyu noonu si la ñuy jaar di dimbale doomu aadama yi. Mbirum këyit nag dafa bëri ay bunt yoo xam ne dañ fay jaar, waaye balaa ngay jëflanteeg nit ki ci mbirum këyit, da ngay xool lan moo tëj ay buntam, ndax nit danaan damaa nekk bitim réew, def naa 10 at, def naa fa 20 at, def naa 30 at, mënuma fexe ba am këyit. Waaye képp koo xamante ne am na jafe-jafe këyit, dama koy wax su ñëwee si jàmbu xeebu bii nii, 21 jours lañ koy jox délai. Ci kàttanu Yàlla këyit yooyu dina ko Yàlla dina ko jox mu tege ci ay loxoom, te du ànd ak benn fitna, du ànd ak benn coono, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, muy këyit yooyu.
Dégg ngeen Cheikh Ady Deme li mu wax ci wàllum këyit. Damay teel a joxe numéro bi, ndax yow mi nga xamante ni am nga jafe-jafe ji, jokkoo ak moom mu faj say aaju ci lu gaaw. Numéro am 77 361 02 75. Numéro yi am na WhatsApp. 77 361 02 75 moo nekk noonu ci suufu écran bi. Cheikh Ady Deme, sëñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci li nga xamante ni moom mooy wàllum kattan. Bu ñu nee kattan mooy ngóora. Ngóora ndaw ñàkk na ko, waaye mag ñàkk na ko. Jamono jii nag bu doon 100% ci ngóora, ma ne 50 50 la. Ni mag ñi di tëlee noonee la ndaw ñi di tëlee. Cheikh bi, lan moo waral loolu ak yan jafe-jafe ngóora, lan moo ko mën a saafara?
Waaw, ngóora li koy joxe ngay njëkk wax ba pare door wax li koy saafara, ndax yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam moo ne feebar bu nekk am na lu koy saafara. Mu ne ba mu des feebar bi nga xamante ni mooy feebaru dee, kenn mënu koo saafara. Te da ngay gis feebaru ngóora dafa bëri ay jafe-jafe yu nga xamante ni da ciy am, ndax benn Kii da koy joxe, rab da koy joxe, ndax rab dina la jàpp ba jamono yu nekk yaa ngi tëdd di foye sa kanam, doo ko tey. Rab dina la jàpp ba jamono yu nekk soo tëddee yaa ngi sëy te yow ki ngay sëyal mënoo koo gis. Loolu dafay wàññi ngóora. Te yooyu noonu su fekkee am na, su fekkee jabet tamit day jàpp doomu aadama ba nga xamante ni dafay am problème ngóora. Lu mel ni nerf sciatique tamit su jàppee nit ki dina dem ba am problème ngóora. Lu mel ni hémorroïde tamit bu jàppee doomu aadama dina dem ba am jafe-jafe ngóora. Moo tax il faut nga xam nit ki lan moo sabab ngóoram googu noonu, ndax nit du tëb tëb rek am impuissance. Il faut mu am diabète wala mu am hémorroïde wala mu am nerf sciatique wala mu nekk rab moo ko sonal ba nga xamante ni mu am jafe-jafe yooyu. Wala xale bi nga xam ne foo ko fekk mu ngi toog di foyee kanamam, loolu rab daf koy def. Ñu bëri dañu yaakaar ne lii nii kii la, feebar la, te feebar boobu noonu dañ ko war a saafara. Waaye damay wax ne képp koo xamante ni am na faiblesse sexuelle, faiblesse sexuelle mooy ku nga xam ne dafa néew kàttan, ki nga xamante ni daf koo judduwaale, kooku mënuñ koo faj. Waaye ki nga xamante ni dem na ba mu dab ko, kooku si kàttanu Yàlla bu ñëwee dinañ koy faj. Luñ koy fajee mooy ci garab yi nga xamante ni mu ngi ci àll bi rek, yooyu lañ koy fajee, ndax duñ bëgg wax secret yi ñu koy fajee, nii lañ koy defee, nee lañ koy defee. Waaye ci kàttanu Yàlla, képp koo xamante ni am na jafe-jafe boobu noonu, jafe-jafe sëy, si kàttanu Yàlla bu ñëwee si ñun dinañ dimbalanteeg moom. Su damay koy wax ne ko su fekkoon Yàlla dénk na ko ñeent soxna, kenn ku si nekk dina ko jox sa aye ba mu mat sëkk te du am benn fitna yaara bi muy feebaru ngóora boobu.
Da ngeen li cheikh bi leeral ci wàllum feebaru ngóora dafa bëri jamono ji ñu koy jàmbat, dafa bëri. Cheikh bi, li nga xamante ni mooy wàllum toj liggéey doomu aadama, léeg-léeg dañ koy sànni ay bagages, ñii di ko sëf, ñii di ko takk, ñii di ko suul ci teen, ñii di ko liggéey di ko sànni géej. Cheikh bi, ma dégg ne am nga secret boo xamante ni lu gaaw la ci toj liggéey, moo xam nag ak liggéey bu mën a doon, moo xam bi malien bi defar wala bi Bénin defar, bi Gambien bi defar, bi Sénégal bi defar, bi ñëpp defar ci yam. Boo ko sangoowee wala nga laal ko wala nga jëfandikoo ko, ni la ko Cheikh Ady Deme waxee, dafay dañ. Secret boobu lan la?
Xam nga njabar dafa jiitu sin judd, ndax yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam sax njabar nañ ko. Moo tax képp kuy weddi na liggéey amut, liggéey dalaa jàpput. Borom xam-xam bu mag dafay faral di wax ne képp ku weddi xarfa xuufa, xarfa xuufa dina ñëw ne la fuuf. Moo tax képp koo xamante ni njabar nañ ko ba mu jàpp ko, su ñëwee dinañ ko dindi. Ndax balaa ngay mën a dindi liggéey, il faut nga xam ban façon liggéey lañ ko liggéey, ndax dafa bëri liggéey yoo xam ne dañ koy def di njabar nit, dafa bëri ay façon. Am na yoo xam ne dañuy tuur deret def sacrifice, am na yoo xam ne da ngay gis dañ koy def si janj boo xam ne kër xorondong lañ koy defee. Bëri na ay façon yoo xamante si la ñuy njabar nit. Moo tax balaa ngaa mën a dindi njabar, foog nga xam kii ban gàllaay lañ ko njabaree ak nan lañ ko defee. Waaye damay wax ne ku njabar jàpp su ñëwee si ñun, ci kàttanu Yàlla, cangat bi ñu koy njëkk sangee, ci kàttanu Yàlla moom mooy dindi njabaram. Am na boo xam ne dañ koy liggéey ci bëy bu xonq, boole koog làmmeñu bëy bi ak 11 puso, dafa ànd ak ay jat yoo xamante ni moom lay àndal. Liggéey ko basmala ak wa in yaakaadun lazina kafaroo, ndax wa in yaakaadu lazina kafaroo, yontu Yàlla Musaa bañ ko njabaree ba nga xamante ni njabar bi jàpp na ko, làmmeñ jàpp ko ba nga xamante ni mu ngi tëdd nekk si diggante dund ak dee, Yàlla da ko wàccel aaya bi, mu ne ko bindal wa in yaakaadun lazina kafaroo, nga def ko nii ak nii ak nii, mu def ko, mu sangoo ko ci saasi, Yàlla lépp lu nga xamante ni tawat la wax ci moom mu dëñ. Moo tax wa in yaakaadun lazina kafaroo tamit dañ koy liggéey, faatee ba baada kullu aaya la ñuy liggéey, boole ko wa in yaakaadun lazina kafaroo, tëjee ko ayatul kursi. Am na leneen lu muy àndal. Su ko defee suñ ko joxee nit ki mu sangoo ko, képp koo xamante ni mës na koo liggéey, liggéey boobu day këpp ci kooku noonu. Te su ko sangooyee, képp koo xamante ne jógati na pour liggéey ko, su fekkee xamul dara, moom ak sëriñ bi nga xamante ne ñoo jóg pour liggéey ko, sëriñ bi su xamul dara moom, ñoom ñaar ñëpp lay mbir mi di maasale dal. Waaye su fekkee sëriñ bi xam na dara, su yëngalee danaan ko kii lépp loo def ci moom mu këpp ci yow, bul jéem ci moom dara. Dañ koy liggéey yooyu noonu. Bëri na ay ismu jalaal yoo xamante ni tamit dañ koy liggéey ci wàllu njabar. Waaye damay wax ne nit, doomu aadama, balaa nga yëngatu ci wàllu ubbeeku wala yeneen, da ngaa war a të ba pare, ndax nit ki warul nekk xaal ba nga xamante ni fu paaka jógee rek jaar foofu noonu. Nit da ngaa war a të, nit da nga war a aar sa bopp, nit da ngaa war a garanti sa bopp. Nit waroo wax ne jafe-jafe bu ñëw rek man bokk naa si ñu muy dal, déedéet. Nit warul oyof bopp. Moo tax damay wax ne nit ki na fonk kaaraange, ndax kaaraange dafa bokk ci dundu doomu aadama, ndax doomu aadama buy dund ci kaw suuf te amut kaaraange, bakkanam mu ngi ci xottu gerte. Jafe-jafe bu ñëw rek da ngay gis moom dina bokk si ñu muy dal noonu. Moo tax damay wax ne nit ñi nañ garanti seen bopp ci zaahir ak ci baatin. Ni muy amee garanti sa bopp ci wàllu zaahir, noonu la amee garanti sa bopp ci wàllu baatin. Ndax ni muy amee balle perdue yoo xamante daf lay dal. Balle perdue mooy ki nga xamante ni mu ngi jóg di dem dajeeg liggéeyu jàmbur, mu dal ci kawam, liggéey bi faat ko wala mu gaañ ko wala mu indil ko jafe-jafe tànk yu mel noonu. Moom noonu lay amee balle perdue ci wàllu baatin tamit. Moo tax nit ki ni ngay fegoo ci wàllu saayar, noonu nga war a fegoo ci wàllu baatin. Waaye damay wax ne képp koo xamante ni bëgg na të, bëgg na garanti boppam, bëgg na am belende ci boppam, si kàttanu Yàlla bu ñëwee si jàmbu xeeb bi dinañ ko dimbale ba nga xamante ni nit, waxuma la nit, waaye jinne sax du mën ci moom dara ci kàttanu Yàlla.
Cheikh bi, su ma déggee sa waxtaan, dafa mel ne seet kon mënta ñàkk ci doomu aadama, ndax sànq nee nga nit buñ ko liggéeyee danañ xool ban façon liggéey la, ñu xam lañ koy liggéeyal. Kon seet Dafa war a ñëwaat ci suñu mbir, waaye ci ijaaba, cheikh bi, ban façon secret seet ngay seetee?
Waa, ñun dañuy wax ne lépp ci alxuraan lañ koy def, ndax seet yi bëri na, dañuy seet ci bunt yu bëree bëri, waaye rawatina ci alxuraan ci la ñuy sukkandiku di ci def lépp, ndax alxuraan mooy escalier bi nga xamante ni moo ñu yeggale ci Yàlla. Te ñun lépp loo xamante ñu ngi koy def, ñu ngi tënku ci alxuraan. Moo tax képp koo xamante dafa am tawat, moo xam mu nekk ci réew mi, moo xam mu nekk bitim réew, moo xam mu ñëw ci kër gi wala mu ñàkk fee ñëw, buñ ko seetalee, liñ koy seetal ci alxuraan la, te lépp luñ koy wax du ci teggi tigi. Damay wax ne alxuraan rek moo lay wax ne moo lay wax loo xamante ni yow loo xamante da nga ko doon nëbb. Man de damay wax ne képp koo xamante day seetlu ci min man, bu ma nëbbu dara, ndax lépp loo xam ne daf ma koy nëbb, ci kàttanu Yàlla naa ko génne teg ko sur le plat ci table bi. Moo tax lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, moo xam ngay njaaloo, moo xam ngay tux wala ngay def naka su dul noonu, boo ma seetlooyee, su fekkee ne da ngay mooy Yàlla sax, dama naan la bàyyil mooy Yàlla, parce que noonu laay dundee. Nit ki soo ko bëggee dimbalee, doo ko nëbbul li nga xamante ni moom moo koy jëriñ. Moo tax damay wax képp koo xamante ni mu ngi may seetloo ci zaahir, ndax seet dafa bëri façon. Nit ki soo fekkee da nga bëgg seet ay mbiram nga gis ko, da ngay xam rawaanam, da ngay xam xuddaama bi mu àndal, da ngay xam biddiwam, da ngay xam ban suuf lañ ko mooñee, ndax Yàlla dafa bind doomu aadama si ñeent feeñuwaay. Dafa ko bind ci ndox, bind ko ci ngelaw, bind ko ci suuf, bind ko ci safara. Su ko defee yow doomu aadama soo xamul biddiwam boobu noonu nag, doo ko mën a seetal. Léegi si il faut nga xam rawaanu doomu aadama, biddiwam ak xuddaama. Su ko defee lépp lu nga koy wax day xam ne yow li nga ko wax ni nekkul li ngay foraatu, nekkul da ngay jiixi jaaxa naan ko lii moo la dal wala lii wala laa, waaye lépp lu nga koy wax da koy gis, da ciy teg bëtam, te day xam ne yow mi gis nga ko. Moo tax képp ku may seetal, dama lay wax ba ci yàgg sa dënn rëcc na rëf, mu leer na ma ne man mi li ma lay wax nii yaa ngi koy yëg te mu ngi lay dal, te li ma lay wax dugg na ci xol. Ndax dañuy wax ne il fa datika min ko ilayka, xam-xam dëgg day jógee ci dënn di dem ci dënn. Te nit ki su fekkee yaa ngi koy wax xam-xam lu nekk ci moom, boo ko koy wax day yëg ci boppam ne kii nii li mooy wax xam na ko.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Ady Deme waxtaan na ko ci wàllu seet. Yaakaar naa leeral na ci ay leeral yu am solo. Bu fekkee am nga looy nëbbu, bu ko woo. Bu fekkee am nga loo xamante ni yaa ngi koy ragal, nee na la bu ko woo, parce que lépp daf koy wax mu leer. Moom seetam da lay génneel mu leer, lépp la lay tegal ci table ji. Kon yéen ñi wuy téléphone di ko def main libre, booy wax ak sëriñ bi bul def main libre, ndax lim lay wax ci yow la nekk te keneen waru cee jot. Secret diggante médecin ak ki nga xamante ni moom mooy malade bi, waaye secret tamit ci diggante ñaan Yàlla ak ki muy ñaanal. Nit ki yow yaa xam sa soxla fa mu toll, yaa xam sa aaju fa mu toll. Jokkoo ak ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Ady Deme borom Lijaaba. Numéro am 77 361 02 75, 77 361 02 75. Cheikh Ady Deme borom Lijaaba. Xaalis laa bëgg ñu waxtaan ci. Ñàkk gi bëri na, ndaw ñi ñu ngi jàmbat, mag ñi ñu ngi jàmbat. Man gis naa mag mu ma wax ne dund na ba am at yi mu am mësatee 20,000 yu dajaloo. Sëñ bi, ñàkk gi ci réew mi ak nit bu bëggee jóge ci ñàkk, jóge ci tolof tolof, wan yoon la war a mën a aw ba Yàlla ubbi ko ci wàllu xéewal, ci wàllu ñaan Yàlla?
Yi nga dégg, Yàlla sin borom ba mu bindee doomu aadama, lépp lu nga xamante ne war na ci dundam jox na ko ko. Waaye ba mu la bindee jox na la xel bi nga xamante ni ci ngay mën a sukkandiku pour mën a am alal, wala ci ngay mën a sukkandiku pour mën a def dara. Damay wax ne jamono jii nii képp koo xamante ne ñàkk na, yow la neex, ndax Yàlla alxuraan lépp ci nekk. Alxuraan lépp ci nekk. Ma ne alxuraan mooy escalier bi nga xamante ni mooy doom dimbale doomu aadama ci kaw suuf. Lépp loo soxla, Yàlla mu ngi ko def ci alxuraan. Damay wax ne képp koo xamante ni dafa tëju, su ñëwee ci man ci kàttanu Yàlla, cangat gu ndaw rek su ma ko joxee ci kàttanu Yàlla, moo xam lu mu munti tëju, bu doon fekkoon ne bitig mbagg la yor sax, Yàlla dina ko jox ay magasin. Loolu man maa ko wax. Waaye damay wax ne Yàlla dafa bind te yemalewut. Waaye képp koo xamante ni soxla na alal ju gaaw, wala moo xam mu bugg ubbeeku, ndax ubbeeku bëri na ay bunt yuñ koy liggéey. Su ko comme sungufu sump bii nii, dama ciy liggéey ubbeeku boo xamante ni 3 fan lañ koy sangoo, nekkul ñett bés lañ, 3 fan yi mooy samedi, mooy altine, mooy alxamis. Yàlla soo ko su la dimbalee ba jagle la nga sangoo ko, nekkul ne nag képp ku ko bëgg moo ko mën a am, waaye bu la Yàlla dimbalee ba jagleel la ko nga sangoo ko, damay wax ne su fekkoon ne mosoo téye million, di nga téye million. Su fekkoon ne mus ngaa am milliard, di nga am ay milliards. Loolu man maa ko garanti, man jaam bu xeeb bi. Am na beneen boo xamante ni cangatu leket la. Boobu ci leket lañ koy sangoo, waaye dafay ànd ak doomu alom, day ànd ak doomu new, day ànd ak soto àjjana, day ànd ak xobu guro, day ànd ak pëndaxu xaalis. Képp ku sangoo cangat googu noonu 21 jours, Yàlla dina la jox ubbeeku goo xamante ni mosoo koo am sa àdduna. Ma ne la loo tëju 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 tëju, su fekkoon ne bekk suukar da lay të, nga ñëw ma jox la cangat googu noonu, Yàlla xam na ne yow balaa moo mat weer di nga ne ma man téye naa loo xamante ni sama loxo bi mosuma koo téye sama àdduna. Mooy cangat googu noonu ci leket lañ koy sangoo. Boo koy sangoo, da nga koy def Ci leket di ko sangoo. Am na ay secret yeneen yoo xamante ne àndal na ak moom, duñ ko wax. Bëri na xaatim yu àndal, daanaka 99 xaatim la àndal. Waaye képp koo xamante ni jox nañ la bind boobu nga sangoo ko, damay wax ne la lépp loo soxla sa àdduna di nga ko jot. Damay wax ne jamono jii nii nit ku ñàkk yow la neex. Man de képp ko ku ma xam du tëj, du tëju buntam, du tëju, dina am alal. Mooy moo xam nag niñ ko bëgg amee di nga ko am, te doo ko sàcc, doo ko triande, doo ko yelwaan, te Yàlla dana la jox alal jooju noonu.
Cheikh bi, ñu ñëw ci làmb ji, ndax li nga leeral ci alal, yaakaar naa xol yëpp sedd nañ. Sénégal xaalis lañ bëgg, nit ñi xaalis moo leen ñor, nit ñi waxi xaalis lañ bëgg a dégg. Moo tax li nga andi ci xaalis, xam naa ne njaayee ni moom ak ñi sant Faal fi mu toll nii seen xol yi sedd nañ, ndax xaalis ak ceeb moom duñ ko jaarale yoon. Sëriñ bi, làmb ji, Modou Anta dafa dëkk Thiès, Diène Kaïré dëkk Dakar, waaye làmb amaat muy ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène ak Lac de Guiers 2. Ñaari làmb yëpp nag am na sëriñ su joxe résultat. Am na sëriñ su ne Lac day daan, am sëriñ su ne Eumeu day daan, am na sëriñ su ne Diène Kaïré day daan, am na sëriñ su ne tamit Modou Anta day daan. Cheikh bi, sa gis-gis ci làmb jooju lan la?
Waaw, 4 avril bés bu am solo la, bés boo xamante ni dañuy fàttali ne si lañ am suñu indépendance. Moo tax bés boo xamante ni dañ koy tiitaroo la. Waaye damay wax ne képp ku nga xamante ni mu ngi wax ci làmb ji, am na loo xamante ni soo ko waxee yaa ngi wax loo xamante ni xamoo ko. Waaye damay wax ne li may wax ni, su fekkee làmb ji jege si waat na, su ngeen ñëwee dékk ma seen micro, wala ginnaaw làmb ji bu paasee ngeen dékk ma seen micro, li ma waxoon nii moom laa leen waxaat, dara du ci dañ. Waaye su fekkee ne combat Diène Kaïré bi ngeen ma laaj ak kii dëkk Thiès, Modou Anta mi dëkk Thiès, combat boobu moom victoire bi Yàlla wane na ko pare. Fi ma toog ni Yàlla wan na ma kuy daan, te làmb jooju noonu victoire bi nekkut ci Dakar lay am. Victoire bi keneen moo koy jël, koo xamante ni mooy Modou Anta bi nga xamante ni Thiès la dëkk. Loolu moom amul fi, amul loo xamante dañ koy sikki sàkk.
Modou Anta daan.
Moom mooy daan jël bu set wecc ci te du am benn werante. Loolu moom maa leen ko garanti te incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ginnaaw 4 avril bu ngeen békkee seen micro di ngeen ne ma li ngeen ma waxoon def, Yàlla def na ko ba pare. Waaye damay wax ne combat Eumeu Sène bi ak Lac de Guiers, nit ñu bëri ñu ngi ciy am ay xel ñaar, ay jiixi jaaxa. Waaye damay wax ne Eumeu dana defarwaat su fekkee bëggaan na am combat bii nii. Eumeu Ma defarwaat su fekkee bëggaan na daan combat bii nii.
mu defaru.
Loolu laa koy wax. Su fekkee daal mu ngi gëm boppam, mu ngi entraîné, xam naa ne mu ngi entraîné, waaye ci côté mystique na defarwaat bu baax a baax, ndax su fekkee gàllaaj, jamono ji Lac de Guiers ko ëpp. Moo ko ëpp gàllaaj junna yoon. Loolu amul sikki sàkka. Su fekkee gàllaaj moo tax ñuy wax, te gàllaaj day daan mbër. Nit dina entraîné ba jéggi dayoo, am doole, am lépp, waaye su ñëwee gàllaaj moo koy daan. Te damay wax ne luy daan mbër sax nekkul ne moom mooy dem ci stade ba, ndax nit ñi dañoo yaakaar ne nit pour nga daan mbër il faut nga yóbbu ay butéel ci stade ba, waaye luy daan mbër nekkul ne moom mooy dem ci stade ba. Waaye damay wax ne Eumeu Sène su fekkee bëgg na am combat bii nii mu daanaat Lac de Guiers, na defaruwaat ci côté mystique bu baax a baax, ndax jamono jii nii moom mystique moom desal na ko ginnaaw, maanaam ni mu ko waroon a joxe gëdd des na bu baax a baax. Su bëggee daan Lac de Guiers nag, waxuma Lac de Guiers day daan de, waaye Eumeu laa wax, bu bëggee daan Lac de Guiers ci combat bii nii dina defaruwaat, ndax Lac de Guiers moo ko ëpp mystique.
Dégg ngeen li sëriñ bi leeral ci làmb ji. Làmb ji kon li ñuy wax naan wax ji mbasa mbasaana, ndax leer na nañ ni mu ko waxee. Modou Anta la jox victoire, waaye ki nga xamante ne mooy Eumeu Sène nee na bu fekkee bëgg naa am ndam na defarwaat ci wàllu gàllaaj, ndax làmb moom gàllaaj la, làmb mystique la, làmb entraînement la. Sëriñ bi, ci wàllum noob mooy boole ay nit, waaye ci question noob boobu laa bëgg a boole ak question bi nga xamante ni mooy wàllum takk. Dañ daan gis mbër ñëw ci ñu takk koo takk takk ba loxo yi du mën a jukk. Sëñ bi, takk mbër, fas moo ci gën a gaaw wala xànc wala sunguf wala alxuraan?
Gi nga kenn ku ci nekk ak ni ngay liggéeyee. Am na ñoo xamante ni xànc moo leen gënal gaawal, am na ñoo xamante ni xas kii fas moo leen gën a gaawal, am na ñoo xam ne alxuraan. Waaye damay wax ne alxuraan moom dara féetewu ko kaw. Nit ki lépp lu munti def, alxuraan moom dara féetewu ko kaw. Moo xam waaye takk mbër ci lu gën a gaaw, man dama koy def ci xasu ngi gis. Ngi gis tey ji su ñun ñu nekk ci àll ba xam nañ ko, buñ góobee dugub ba pare, xasu ngi gis la ñuy takkee dugub googu noonu. Boo xasee ba takk dugub, jox bi ak lum ngand ngand ak lum dëgër dëgër dëgër, dara du ko dagg. Ba keroog nga koy bojj, jox bi du dagg, du tas, du def dara. Man takk mbër dëgg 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 ci xasu ngi gis laa koy def. Te soo duggee ci làmb ji di ngay gis mbër yu bëri ñoo xam ne dañuy takk xasu ngi gis boobu noonu di ko wekkee seen kii, ñu bëri xam nañ te day toj gàllaaj.
Di nga xasu nga gis googu, boo ko takkee sa yaram ak même bu fekkee ne defuñ ci dara sax, amul benn jat bu mu àndal, yow pour nit liggéey la mu jàpp day jafe. Muy jafe. Dama ciy liggéey nombo tamit ci xasu nga gis boobu noonu. Waaye damay wax ne képp koo xamante ni bëgg naa aaru wala bëgg na bañ ñu takk ko, gi nga suufu marché bii nii mooy la njabar yu mel nii, gi nga suufu marché bi nga xamante ni ku dem marché fa nga koy fekk, ku fay jóge fa nga koy bàyyi. Képp koo xamante ni bëgg naa xool si yaramam, yaramam set, amul benn liggéey cat bu mu ko jàpp, làmmiñ mu ko jàpp, na tubb ci suufu marché bii nii, mu def ko ci ndox, mu tari ñatt faatee, mu tufli ko ci ndox, mu sangoo ko. Nga xam bu ko sangoo, Yàlla xam na ne fu mu ko sangoo si boppam, su génnee dina xam ne am na lu jóge ci kawam. Amul sikki sàkk. Te chaque jour yaa ngi dem ci marché di fa fekk suuf bi di ko fa bàyyi. Waaye képp koo xam ne bëgg na mucc ci làmmiñ, bëgg na mucc ci cat, bëgg na mucc ci bëtu nit ñi, bëgg na mucc ci liggéeyi nit ñi, bëgg na mucc ci ñu koy takk, mooy comme takk nii, na dem tubb si suufu marché bi, mu def ko ci ndox mu sell, mu jàng si ñett faatee, mu tufli ko ci ndox mu sangoo ko. Si boppam moom dina yëg ne am na lu dañ ci yaramam. Su yaramam diisoon gann dana oyof toll. Loolu maa joxe secret boobu noonu mbokk internet yi nga xamante ñoo ñuy seetaan. Waaye maa ko mayee mooy loolu, te loolu du daara, alxuraan la nag, lépp ci alxuraan la tënku.
Wàllu nopp diggante góor ak jigéen.
Gi nga nopp dafa bëri buntu. Nopp ñu bëri dañuy wax naan nopp nii, nopp nii, nopp nii. Nopp dafa am waxtu wi ngay nopp. Gi nga ki dëkk Sénégal nga bëgg koo nopp, da ngay bàyyi ba 2 heures du matin nga nopp ko, su fekkee Sénégal la nekk nga bëgg koo jàpp. Ku dëkk France, ñun ñoom ñoo ñu rawee une heure de temps, des fois 2 heures de temps, da ngay bàyyi ba ñun si diggu guddi, mu leer na ñoom ñu ngi seen diggu guddi nga jàpp ko. Nit su fekkee ne mu ngi dox di dem, mënoo koo nopp ndax rawaana mu ngi ànd ak moom. Nit soo ko bëggee jàpp, da ngay bàyyi ba muy nelaw nga doog koo jàpp. Nopp dafa bëri façon. Nopp am na nopp boo xam ne dama koy liggéey si sootul Yaasin, ñett buntu la. Su ko defee loolu suñ ko képp koo xamante ni defal nga ko nit ki, ak lu mu dëgër dëgër gàllaaj ak lu mu am am gàllaaj, kooku dina ko jàpp. Nu juy mu muxu benn baat boo xamante ni la, kooku noonu su fekkee dafa bëgg nopp patron am, wala mu bëgg nopp jëkkëram, wala mu bëgg nopp faram, wala nit ki bëgg nopp coroom pour takk ko, nu ji mu muxu boobu noonu, su fekkee jigéen da koy def ci posetam, su fekkee góor la da koy def ci poosam. Dafay ànd ak zikkar boo xam ne 242 lañ koy zikkar. Si kàttanu Yàlla, moo xam lépp loo xamante ni soxla nga ko ci kooku noonu, lépp loo ko laaj mu jox la ko. Su fekkee sa jëkkër la, mënoo am ci moom dara, suñ la ko defalee nga def ko sa poset, loo ko laaj mu jox la ko. Muy noob boobu noonu. Noob dama koy liggéey ci àndala, mooy àndala mooy xar mi nga xamante ni mu ngi wasin bees, àndala boobu di génn, waaye xaru taaw lay doon. Waaw, àndala boobu la ñuy jël, ñu boole ko ñàppantal. Ñàppantan mooy soo demee ci àll bi day jàpp sa yére bi nii, comme waaw xaaxaam boobu noonu moom la ñu boole, ñu liggéey ko ak ay jat yu muy àndal. Képp koo xam jox na ko, jox nañ ko ko, mu soxla nit ci moom dara, si kàttanu Yàlla buñ ko ko noobalee, Yàlla dina ko dimbale. Waaye damay wax ne nit ki su fekkee da nga koo bëgg jàpp, da ngay bàyyi ba mu ne la nga doog koo jàpp. Waaye su fekkee mu ngi dox nii nga ne da nga ko jàpp, déedéet. Waaye képp koo xamante ne bëgg nañu jubóole ko jëkkëram wala jabaram wala kër gi nga xamante dañoo nekk si ay jafe-jafe, ñu bëgg boole seen mbir, si kàttanu Yàlla bu ñëwee dinañ boole seen mbir ba nga xamante ni ñoom dinañ nekk si jàmm ak salaam.
Seex bi, sa kàddu gu mujj, ana looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD ak looy ñaanal Sénégal?
Waaw, ñu ngi ñaanal Sénégal jàmm, ndax dañuy faral di wax ne Sénégal géej la rek. Tey jii ñun ci géej gi lañ nekk. Nit su nekkee ci géej wala mu nekk ci bato, day ñaan bato bi mucc, waaye bu mu ñaan mucc, ndax bato bi muccee mucc. Kon dañuy ñaan Yàlla Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla def fi kaaraange. Te maa ngi ñaanal mbokk internet yi ñuy seetaan, moo xam ñu nekk ci réew, moo xam ñu nekk bitim réew. Maa ngi lay ñaanal kenn ku nekk fépp fu nga nekk, lépp lu nga bëgg ci kaw suuf, Yàlla na la ko Yàlla jox ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaanal ñëpp, di leen ñaanal tamit yéen, di leen ñaanal Yàlla yëkkati leen si zaahir ak ci baatin, te lépp lu ngeen soxla ci kaw suuf Yàlla na leen ko Yàlla jox, te Yàlla bu leen kenn galgal ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuh.
Cheikh Ady Deme borom lijaaba, saa su ngeen déggee kàddoom rek seen xol sedd, waaye bis bu ngeen déggee kàddoom seen xol féex. Yaakaar naa kontaan noon ngeen, waaye kontaanati ngeen, ndax lan? Xam-xam feeñ na, tolluwaay feeñ na, waaye ab jàngale feeñ na. Waxtaanam da nga ciy dégg ne moom jàngalekat la, ngir lan? Day laaye biire ay mbiram. Wax na la sànq secret boo xamante ni soo ko jëfandikoo rek sa aajo mën naa faju. Kon lii la ñu doyee ab sëriñ, mooy dimbali doomu aadama, waaye di baax doomu aadama yi li nga xamante ni mooy tawféex. Cheikh Ady Deme borom lijaaba, numéro téléphone am 77 361 02 75. Numéro yi am na WhatsApp, moo nekk noonu ci suufu écran bi, 77 361 02 75. Cheikh Ady Deme borom lijaaba, mbokk yi, jërë ngeen jëf.